La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Cheikh Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra, la ilaha.
Yéen mbooloo mi, ci ndigalul Sëriñ Ngunda Fall, jëwriñu Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, ak mboolem rakkam yu baax yi toog, ak njabootu Sëriñ Fall Maam Sey Diop ak taalibe yi ñëpp, jëf ji nga xam ne moom la sëriñ bi doon yóbbu ci kilifaam gu baax yi di Sëriñ Cheikh Fall Cokke, di jëf ji nga xam ne moo jiitu ci kumte yi, mu joxoon ko rakkam ju baax ji Sëriñ Cheikh Fall Soda, ñu àndoon rakkam yu baax yi ak taalibe yi, ñu yóbbu ko ci Sëriñ Cheikh Fall Cokke. Sëriñ bi nag daa bëgg yëkkati kàddu yi soññee yoo xamante ni day jëm ci mbooleem taalibe yi. Ñu fas yéene ko nag jaarale ko ci site bii di Darou Bairé Fall TV, mu ngir mu tasaare ko ci mbooleem taalibe yëpp, kenn ku nekk mu nekk sab soññee ci jëf ji nga xam ne moom la dëgg ma di weeru koor wi. Mu jël kàddu yi nag jox ko Sëriñ Cheikh Soda di rakkam, mu fas yéene ko yëkkati jëmale ci mbooleem taalibe yëpp. Kon sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh nee na sëriñ baa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, di sant ñëpp te di leen gërëm. Tey soññee nag ci weeru tedd wii ñu dëgmal, muy liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall, boo xam ne nag da koo batale ak njabootam. Te sunu yaakaar ja nag di Sëñ Bassirou Fall alxuraan kenn mënu ko ci woon. Yoon woowee nag la Sëriñ Ngunda Fall di doom ju baax ji jël, fas yéene tege, ànd koog njaboot gépp nag. Nee na mi ngi soññe nag taalibe yëpp nag, lépp lu ñu daan def, bu dee benn, nan ko def fukk, ndax dafa bëgg ak yokku, te dañ koo fas yéene yokku nag. Te sunu kilifa gii fi ne daa wax ni daa bëgg lépp yokku. Kon nag sëriñ bi nag fas na ko yéene yokk bu baax a baax, te soññ ñëpp nag, bëgg ñu def ci pastéef ak jom ak ngor. Lépp lu waay yor na ko andi, ñu def ko ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Moom nag tàmbali na tey, lim dajale woon yóbbu na ko, da koo fas yéene nag teg ci tànkam, tàmbalee ko tey, faste yéene bàyyi mukk ba keroog weer wi jeex. Lépp lu fi ñëw daal dana ko yóbbul sëriñam. Kon nag mi ngi maase di soññ ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nag lépp jàppandi. Ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim yi, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Waaw, moom de sëriñ bi seen kilifa gu baax gi, Sëriñ Amdi Xadi Fall, daa am kilifa, daa am wax ju am solo ju mu waxoon. Daa waxoon ni koo gis muy sonn te kilifaam rek tax di ko sonn, moo gën fop ki nga xam daa toog di noppalu te.
Maanu ko ay kilifaam maanu ci moom moo tax mu noppalu. Te sonn ba sonn jeex, sonn jëm ci sëriñ bi rek am njariñ. Te yéen ñi de, képp koo xam ne si nekk ngeen ci kanamam, am xelam war naa dal, yaakaar war naa dolleeku. Ndax sëriñ bi kat, jëf ji mu jël yët ko kilifaam gu baax gee, daanaka lépp moo ko jëfal boppam. Kon nag ku ànd ak ku mel noonu war ngaa góorgóorlu. Te sëñ Amdi Xadi daa am la am lu ca teg, daa wax ne yonente yi ay saxaaba la ñu amoon. Yonente yi ay saxaaba la ñu amoon. Képp ku mënoon ci xare, saxaaba yi ñoo tax nga mën ci xare. Sëriñ si nag ay taalibe la ñu am. Sëriñ boo fa gis mu man, taalibe yaa tax mu man la mu man la mu man. Kon nag taalibe yi nanu gën a góorgóorlu, fas yéene takkaat suñuy laxasaay, fas yéene nag fee sëriñ bi di yóbbu jëfam, su fa siffee jëfam kenn du ko fa man. Loolu nag li tax ñu ni ko man mooy taalibe yi. Kon nanu gën a góorgóorluwaat te xam ne ki nu àndal, lu ko waay jox mu yóbbu la ko fa nga bëgg mu yóbbu la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Cheikh Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.